Bismillaahi, barke borom Tuuba. Asalaamullahi aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di sant bu baax sunu kilifa gi nga xëy ni moo daaneel ay kàddoom, di Sëriñ Sam Diop. Xam naa foofu la ni tàmbalee rek. Kàddu yi nag kàddu soññe rek lay doon, mooy ñu xam lu ni fi dajale bu baax a baax a baax te teewlu ko, muy sëriñ bi ak xaside yi. Te yaakaar naa nit bu bàyyee ay yitteem ngir dara, su ñëwee war na koo teewlu ngir buy dem mën a yóbbaale dara. Kon nañ leen di teewlu bu baax xaside yi. Waaye kii nga xay ni moo nekk ci kawit fas yéene waxtaanal ci bis bi ak xaside yi, ñu maase ko may ko ak xerewlu akuk déglu ngir li muy wax ñu mën koo dégg. Lépp loo xay nii njariñang ci, su ko defee ñu mën koo jariñoo. Kon noo ngi yalwaan ak dégloo ngir jëmmi Serigne Touba, ñu maase ñun ñëpp xerewlu Serigne Amsatou Jaxate, bu ko defee mu dikk ak ñun ci li nga xay nii moonu dajale fii. Kon noo ngi leen di jégalu bu baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Kon bàyyam sa bismillah.